Mënatuma julli te duma ñaan, jàpp naa dootuma bàyyee.
88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Lu ñuy waxtaane bokk na ci découpage administratif, yan jafe-jafe ak itam yan ñool-ñool la mën a andi ci wàllub gox-goxaat yi ak itam ci jongante yi ñu daal di dëgmal, wàccaayu nawet gi itam ci lu jëm ci wàllub jiw ji, intrant yi ak yu demee noonu le. Ban taxawaay, ban jàngat ci 88 628 98 98.
Allo Birama Ndiaye, bonsoir.
Salaamaaleykum.
Bonsoir Birama.
Waaw.
Mbaye Laye moo nekk ci buumu jokkoo bi.
Mbaye, waaw.
Maa lay dégg faiblement.
Mbaye, maa ngi lay dégg, waaw.
Waaw, maa lay ziar bu baax.
Delloo ziar.
Birama, bëggoon bokk ci débat bi. Bisimilah nabiku. Bon, point bi may njëkkee mooy mbiru découpage bi. Découpage bi, président Macky Sall 2012 ba léegi, ce qu'il dit, ce qu'il fait. Lu mu mës a wax teg na ci baaraam. Doon naa la ko junj démb. Biñ ci duggee démb, nee naa la Kër Massar daaw bi mu indoonee, ñun ñëpp dañ ko teewee. Bi mu ñëwee, waa Kër Massar ñoo ko laaj ni ko jox ñu département, su amul nga ne ma amul. Du dëgg, sa kanam la. Kon gars yi ñuy wax ñu ñëpp, kenn kenn dëkku ci Kër Massar, kenn dëkku ci Kër Massar. Dañuy wax rek pour ruuxale, pour xamb. Na gars yi yeewu. Président li mu def njëriñu askan bi la, parce que Malika war na am sapeur pompier wu boppam. Du dëgg, Malika war na am bo tribunalu boppam, Kër Massar war na am tribunalu boppam, parce que ñoom ñëpp dañuy dem dem Pikine. Loolu coono la di yàq paas. Léegi loolu yëpp bu amee, Kër Massar la ñuy resté. Li ñu bëgg Kër Massar defal leen ko, defal lañ leen essencerie yi boo xamante ni yow Kër Massar pour nga dugg fa dañ fa doon toog 3 heures de temps wala 4 heures de temps. Loolu bon désenclavement la, président mi ngi koy liggéey. Point bi ñu ngi ci liggéey bi. Bon, canalisation yi ni mu daan taawee, liggéey nañ ci liggéey yu mag yoo xam ne ay milliards yu bari lañ ci def. Nee la chaque 15 jours Omar Gueye dem xool, visiter chantier yi. Mën naa ni 95 % pare na. Birama, gars yi duñu noppi. Nee naa dañu bëgg a toog te xamuñu yoon bi. Ñuy wax ñëpp dañuy xam rek na gars yi yeewu. Di félicité nag ministre de l'agriculture Moussa Baldé, ndax gars yi kenn xamul lu ñu bëgg. Pourquoi muy démissionné? Ñoom lan lañ bëgg? Kenn waxalu askan bi. Ñooñu ñëpp dañu bokk ci parti di xamb. Maanaa di ministre yi fi jaar yëpp, su si nekkul premier nekk deuxième. Liggéey na ci liggéey bu rafet. Man dama koy félicité à chaque fois. Li sama góor ga di wax rek, bàyyi leen ngeen fitna. Fitna xajul ci kenn, fitna xajul ci kenn. Nguur di kenn du xeex moom wala ngay bëgg a xeex moom. Man balaa may dee ñu may ne ay coalition, ay coalition, xaw ma MDD, xaw ma.
Jërëjëf, jërëjëf Mbaye Laye ca Cambérène. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Alaaji Birama.
Waaw, Bàcc.
Bàcc si Kër Madara moo lay woo.
Kër Madara, waaw.
Maa lay nuyu, di nuyu sa technicien, di ñaanal Sénégal gépp jàmm. Di ziar nag njaboot ci Seydi El Hadji Malick yëpp, dañ ñaanal jàmm. Birama.
Bàcc, waaw.
Man de local xam nga fu ma ci tàmbalee.
Mooy fan?
Bépp Sénégal ak fu Sénégal mën a ne, soo amee lu manqué ci sa dëkk wala nga am lu la fa naqari, gënal wax. C'est le moment venu. Ñu bëggoon a toog dinañu jéem a def dara, ñu bëgg a toog dinañ def ay proposition. Président de la République yëpp moo nee na ku am problème sa commune wax ma ko. Daanu dëgg suuf ñun ñëwuñu réew mi fenn amul problème. Man Kër Madar gi mu dëkk, Birama, am na problème. Dëkk bi amuñu poste de santé, am nañ problème état civil. Buñ demee fa ñuy wuti ji ay kayit ak Kër Madar presque boo xoolee da nga passe 2000 francs te doo xëy. Loolu Kër Madar ñu ngi koy revendiquer. Noonu la valable Fouta, noonu la valable Malika, noonu la valable Kaolack. Fu waaye am problème bu la neexee wax, waaye nag soo waxee la naqari pare, bu nit amee lu ko neexee da ngeen koy may mu wax. Du dëgg. Léegi nag gis nga lu jëm comme ça suñu mbokk yële dëkk Thiamène, Malick Sall, problème boobu muy wax, mais kooku c'est normal na ci état fexe defar ko. Bu ko defaree Malick Sall dootu ko wax. Bu ko defee tamit ñoo fa dëkk Thiamène, xëy na bu élection jotee mën nañ koo woteel. Bu ko defee sama waa jëlee sama gi Malick Sall la tudd la waxuma keneen ci moom bu waa dootu ko wax. Loolu mooy dëgg. Gis nga ci wàllu découpage bi nag yow Birama, découpé wuñ Kaolack, découpé wuñ Kër Moussa, découpé wuñu Ndingler, découpé wuñu Medina Park. Kër Massar lañ découpé ak Sangalkam ak Guédiawaye. Kon ñuy wax ci découpage bi yëpp dàqum ginnaaw waxaay soxla dong la ñuy wax. Seen yoon nekk, kenn découpé wu leen. Bu marché bees nag Birama moomu ci gën a intéressé, xam nga lu tax?
Lu tax?
Ñun ñu yàgg Ndakaar, man waxuma ñi nga xam ne bërki dem lañ ñëw Ndakaar di baagante diggante ñaari tali ak Wakaam, waxuma fu ñooñu de. Ñun ñu yàgg Ndakaar, marché bu bees bu Guédiawaye lañ daan wax. Découpage bi Abdoulaye Wade moo ko def.
Léegi nag comme décret ko defoon, bañ demee Cour suprême, Cour suprême da koo annulé daal ni ba léegi ci day Thiaroye Kaw la bokk, waaye comme décret dindiwaat na ko, jeex na.
Jërëjëf Bàcci Ciss Kër Madaro, ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, sëñ Birama. Maa ngi lay nuyu di la siyaare, waaye di nuyu waa gars yi bokk liggéey bi, di leen sant, di leen gërëm ci seen liggéey bu rafet, macha Allah.
Aha, noo tudd ak fooy woote?
Di nuyu saa si. Maa ngi nuyu, dama xaw a gëj a woote nag. Waaye léeg-léeg moo wootee sa waaye da nga allo allo. Damay wax ba doo ma dégg quoi, moo tax léeg-léeg dee leen ñu dox tuuti kii pour maanaam ñu déggante.
Wax nga
waaye boo taf tafee rek moom dañuy de déggu ko nañ jàll ci keneen kooku tey kii, waaye dañ lay dégg nag léeg-léeg. Waaye di kontaan ci seen liggéey, macha Allah.
Wax nga dëgg.
Di nuyu saa yi, di nuyu waa Touba yi, député askan wi su Adja Soda ak Adama yi ñëpp rek, bàyyiwuma kenn. Di leen ñaan atu jàmm ak salaam ak xéewal, Yàlla defal leen ko, defal ñu ko, defal ko. Bi ma njëkk a wax mooy affaire mbay mi, baykat yi, bu fekkee loolu ci laal baykat yi daal, man li ma gisee mooy baykat yi seen bopp bu ñuy dépendre ci gouvernement. Man ñun ba ñuy bay dañ daan génne jiw, di jënd engrais ay saako, mais su fekkee ne prix bi dafa neex, xam nga ne at mi passé moom macha Allah, dañuy ñaan Yàlla kay at mi di ñëw kii, waaye moom at muñ naan sa waay gëj na fee am, ñuy wax macha Allah, xam naa du ñëpp sax daanu daje ñëpp, Yàlla ci boppam mooy séddale nu ala kulli haal. Moo tax jooy yi léeg-léeg nga di ko dégg ci dëkk bi, ci réew mi, waaye Yàlla mi nga xam ne moom mën lépp am lépp sax maas ñëpp jox leen xéewal ay millions ay milliards. Waaw, kon nag bu ñuy amee ñeneen ñi amuñu, kon dañuy xam ne dogalu Yàlla la, waaye du kii. Ci wàllu séddale gox goxaan yi, waa gox yi nañu changé doxalin ñoom itam, nu ñu fexe ba defar système bi, ñu changé ko, liggéey ci heure, di xëy heure, di gontu heure, di wàcc heure. Liggéey nit ñi dañ waruñu jógee sa waaye ay Pikine ki Guédiawaye di dem ba biir Dakar di ko lijjanti këyit, loolu du dëgg, du yoon. Jamono bu bees bii nga xam ne technologie bees yi war nañu weesu foofu, xar dafa war a romb mbote. Nañ bàyyi affaire caaxaan yooyu. Nit ñi du liggéeyuñu. Da ngay gis ku jox bureau sa waay nga boo xëyee toog bu mu neex la nga dem, wala boo demee wekk sa jege sa waay, bu ko defee ku ñëw ñu ne ah jege tama nga nee de demul soriwul de, fekk ne yow ay kii rek la. Loolu dañoo war a changer système bi. Sénégal bu ñu bëggee mu avance comme réew yu mag yi, ni réew yu mag yi di def ba avance, noonu la ñuy def. Ñun boo gisee suñu xol di tàng yi demee noonu, loolu rek la. Ñoom dañu xar dafa war a romb côté. Waaw, loolu dañoo war a changer doxalin bi ànd ak àdduna bi ni muy doxe bañ.
Jërëjëf mbokk moomee woote ca biti réew, ñu daal di jël keneen ci 33 841 22 33, 88 lay doon 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Alaaji Ibrahima Ndiaye.
Waaw, Alaaji Saasi.
Waaw Alaaji, maa ngi lay nuyu di kontaan ci bu baax.
Delloo ziar.
Di nuyu sa technicien. Di ziar nag sunu mbokk moom nekk États-Unis, ñu koy wax Moustapha. Moo génn léegi mu dugg, namoon nañ ko bu baax a baax, kon mu ngi ci jàmm rek, alhamdulilah rabbil alamin. Moustapha, ñu ngi lay ziar di la ñaanal jàmm, di kontaan ci. Birama.
Aha, Alaaji.
Di nuyu nag waa Ndande ak seen tali bi nu daloo. Yàlla na ci Yàlla na sedd guyu.
Amiin.
Birama.
Waaw.
Waaw Birama, nit ñi màggal li ñaan. Birama, ku sañoon loo jëmbat mu sax nga jëriñoo ko. Waxoon naa la ko barki démb. Découpage bi jàmm ak salaam rek moo ci nekk. Lii moo lay wax ni Sénégal a ngi dox, gox yaa ngi dox. Kër Massar su doxee di dox di dox di dox di dox ba màgg ba nu ni kaay dina koy séddale. Ah waaye wala dañ koy jox dayoo bi mu am mooy dayoo département, loolu sant Yàlla la. Waxtaan wax dëgg dëgg naa mbay laay mu wax lu am solo. Ñu daan jógee Kër Massar di dem ay Pikine, mais bu fekkee dagg nañ Kër Massar moom mu nekk département, mais day am jumtukaay yëpp. Loolu njëriñu waa Kër Massar la. Waa Kër Massar lànk leen bu leen kenn dugal ci giraawaal yi. Li war a ñëpp am ngeen war a am ci réew mi ngeen bokk. Li ñu joxe cër département Thiès mbaa Tivaouane con yéen danañ ko jox ngeen am ab dayoo moom seen bopp am seen i jumtukaay. Loolu jàmmi réew la. Kon bu leen déglu kenn ñuy wax yëpp dañuy yàq rek. Wàllu jiw bi nag Birama, ñu ngi wax tabaraka wa taala Mawlana yaasal jàll waasal kamal nu may ndoxum jàmm, ndox mu bari te taw ba taa te barkeel. Léegi nag ñi fi nekkoon di wax béykat nañ jaay gerte gi 100, damaa bëgg ñu dugg wax béykat nañ dem jëndi fa gerte ga nekk. Keroog jaay jiwoon 100 nañu fa dem jënd ji fa aw jiw te ñëw. Wasalaam.
Jërëjëf Alaaji Saasi Mbub ca Xombol Gaar, ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Salaamaaleykum.
Allo.
Waaw.
Waaleykum asalaam wa rahmatulahi taala wa barakatu, Ibrahima.
Aha. Gassama, waaw.
Gassama la.
Gassama, waaw.
Waaw, xam naa ni daal, état bi daal ñu ngi ñaan comme mu ngi jub si nawet bi ñuy jub si mu ñuy séentu. Yàlla na def mu fekk ñu ci jàmm, ñëw ak ndoxum jàmm. Ñëpp fekk ko ci jàmm. Leneen li ma ci teg mooy xam naa ni état bi war na fexe seen rajo bi mu wut ab secrétaire bu ñëw taxaw toog foofu, lu nit ñi wax mu ko pointé di ko jottali. Beneen bi mooy ci mbéy mi ngay wax, parce que soo gisee général Sénégal nit ñi di feebar, duñu faju, feebar yi bëri na. Li mu wax keroog ko ñàkk gi dafa metti. Parce que dund bi fii ak defuñu tout tout ba yombal ko, dina metti ci borom kër yi, metti ci soxna yi ñuy jox dépasse ñuy dem marché. Il faut ñu def tout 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 li ñuy béy ñu dunde ko. Lu ma fàttaliku di wax Côte d'Ivoire, ña fa def xam nañ ko. Am na garba, am na aceke, am na iñaam, am na aloko, am na lu nekk. Loo am di nga lekk heure bu la neexee nag. Il faut ñu def mbéy mi ñuy dund, dund béy loo xamante ni foo génn 100 francs soo ko yoree lekk, 500 soo ko joxee sa soxna mu dem marché dina ci ndugg andi xale yi lekk. Il faut gouvernement bi focus ci loolu. Liñ ci mën a génne mooy engrais bi muy wax, na xool nan la encadré béykat yi bëgg engrais, nga jox leen ko. Nga ne leen su nawet bi jeexee léegi li nga béy indi nga jaay ma ko. Ñoom suñu amul moyen nga d'accord ak ñoom ci prix boobu. Li ñuy dox di yàq di def ay séminaire, nañ def séminaire boobu ñu financé leen, jox leen engrais bu doy, jox leen ay jumtukaay. Su nawet bi wàccee ñu jëndaat li ñu seen loxo. Li may wax toujours, nañ dimbale nit ñi ci suuf, nañu wàññi wax ji, xool Sénégal bari na nit ñu ndóol. Ndóol bi li koy mën a génn, nañ wàcc ci askan bi di xool seeni jafe-jafe di ci taxaw. Jàmm ak salaam.
Jërëjëf Gassama woote ca États-Unis, ñu daal di ko jaajëfal, jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Birama.
Waaw.
Waaw, kii de Maram Faye la di woote ci Colobane.
Maram Faye, waaw.
Birama, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay, Faye.
Birama de moo bàyyi ma wax sama soxla waaye.
Teg ko ci li ñuy kii rek, maa ngi lay dégg, waaw.
Waaw, man génnuma thème bi de.
Waaw, acca, waaw.
Waaw, bon, léegi ci nawet bi la ñuy wax. Bon, jàpp naa ne Sénégal duñ gaaw a dem. Parce que dañu mënul chaque année bu période bi jotee ñu wax ci problème mu inondation, problème mu gerte, problème mu jiwu, problème engrais. Bon, baykat yi moom kenn du leen wax fan la ñuy jaayee seen gerte. Ñoom ñoo moom seen gerte, fu la neex lañ koy jaayee. Macky Sall li mu leen di jox moom moomu ko, mbokkam moomu ko. État bu Sénégal ñoo moom gerte gi, ñoo moom engrais bi, ñoom ñoo koy séddale baykat yi, mu néew mu bari, moomu ko tey, moomu ko ëllëg. Ki bay nag gerteem, état bu Sénégal jox ko gerteem, bu ko bayee fu ko neex lañ ko koy jaayee, kenn du ko wax fan lañ koy jaayee. Bu gisee 100 dërëm daf koy jaay. Léegi tey nag mbënn mi, man Colobane fi ma nekk presque weer a ngi nii ndox mu fiy génn. Loolu xam naa ne bu taw bi ñëwee kon seen plan Orsec yooyu ñuy wax, plan lekkukaayu xaalis lañ ko def, parce que am na ñu ne Orsec, Orsec génne milliards yoo xam ne kenn du leen audité, kenn du xam fu xaalis bi jaar. Sénégal dañu liggéeyal, ñoom wax lañ gën a mën. Bu ñu doon def concours wax ci monde bi ñooy jël paie. Wax am ñu leen défendre ci rajo yi di wax, loolu lañ fi nekkee, moo tax duñu avancé ba ilaa yow mi diini. Depuis 1960 ba léegi benn groupe de personnes ñoo fi nekk di séddoo sunu xaalis, di nga daajoo sunu alal, te ku bëgg a wax ñu menacé la. Am na benn dame ñu ngi koy menacé de mort gauche de droite parce que nee na Fuuta doxul rek, Fuuta tampi, ñu koy wër di ko menacé bëgg ko rey. Mais imagine loolu Birame, loolu mënul wéy. Il faut ñu bàyyi ñu wax seen xalaat parce que moomuñu réew mi, dañ leen fefal, dañ fiy jógee ëllëg. Il faut ñu teg réew mi ci yoon, ñëpp bokk yem ci li nga xam ne Sénégal ñoo ko moom. Mais mënuñu benn groupe de personnes rek bëgg ko séddoo, di ñu sonal guddeeg bëccëg ak seen i waxkat.
Jërëjëf, jërëjëf Maram Faye ca Colobane. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Salaam waaleykum salaam wa rahmatullah. Alaaji Birama.
Waaw.
Alaaji Xaas Mbay la Mbàkke.
Xaas, waaw.
Birama.
Waaw.
Xam nga problème mu mbéy mi. Man dinaa remercier professeur Moussa Baldé parce que vraiment ministre bu dale ne moom ak ministre bu yaroo ne moom ak ministre bu nangoo liggéey ne moom yombul. Parce que man bi Pa Ablaye Seck jugee damaa yaakaar ne ku ko wuutu du yomb, mais vraiment ku gis liggéeyam ak ni mu dalee, ni mu yaroo ak ni mu amee xam-xam ci mbay, maanaam loolu yombul. Xam nga nit ñi nag liñ bëgg moo yombul.
Liggéey te nangoo woo investir, kooku amul ci benn métier. Bu njëkk mag ñi dañ daan bay di dundee, léegi dañuy bay di ci commerce, bay di ci liggéey. Kuy bay di commerce nag da ngay nangoo jënd jiwu, nangoo jënd engrais. Taw lii li muy bëri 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 bëri, déggoo baykat yi wax. Ñi nekk ci rajo yi comme ni ko nit ñi di waxee ni naan ñiy défendre, mais ñiy mbelmbeli di wax dong ñooy nekk di ngal-ngale di wax. Waaye baykat yi dëgg-dëgg waxoo, parce que ñiy wax ñi ñëpp dama ne benn kal la ñuy yor. Barke borom Tuubaa, ñi ci dàq, ñi ci gën a rëy làmmiñ, seen dëkk boo fa demee benn 40 kilo gerte la ñu yor, bëgg cee bay 3 weer, bëgg cee dund 9 weer. Mun tax ne amul benn liggéey booy liggéey 3 weer dund ci 9 weer, amul. Amul benn liggéey munu ko. Kon nan ba caaxaan di dem liggéey, dem jaamu ji yàlla. Damay wax toujours ne ku bëgg teraangay àddina da ngay nangoo liggéey, ku bëgg a dem àjjana jaamu suñu borom. Mais mbel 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 ngal président faaw ñu koy défendre, ñun ñoo ko fal ñoo koy aar, ministre bi ñoo ko fal ñoo koy aar. Engrais bi ni coow ak naan 3 kilo la ñu jox ak 7 kilo par bopp ak naan ay tege la man ak ay nangam, mais ku fayul impôt loolu moom ci réew yi, réew moo dem carré moo fa am. Boo fayee impôt sa doom fayal sa kii ñu jox la gerte, moo mas a am te mooy am ba léegi. Mais ku ñëw xam ne mbay mi yokku na, mais nañ dem jënd jiw dem bay. Loolu mooy liggéey bi. Ku bëgg a bay da ngay dem jënd jiw. Soo bayee boo jaayee sa gerte kilo 1000 francs, diw gi da nga ko jëndewaat kilo 1500. Booy jënd jiw da nga ko jënde 2000. Loolu mooy dëgg. Nan wax askan wi dëgg. Mais mbel mbel ngal ngal yara seen kàddu yi neexul yaruwul. Président yàllaa ko fal, yàllaa ko aar. Kër gum ci doon fanaan tey, borom kër ga mooy génn dalal.
Jërëjëf Alaaji Xaas Mbay, ci 88 lay doon 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Mënatuma julli te duma ñaan, jàpp naa dootuma bàyyi. Ki la rekk xam li ci weet, way weet, way weet, way weet.
Asalaamaaleykum.
Allo.
Aha, allo.
Allo, waaw sëñ bi, na ngeen def?
Sant bu baax, alhamdulilah.
Maa ngi ziar, yéen si jàmm bu baax.
Noo tudd ak fooy woote?
Man la Samba Gueye, maa ngi lay woowee Saloum.
Samba Gueye, waaw.
Waaw, man lu ma bëgg a wax si wàllu béy bi laa bëgg a wax.
Aha.
Parce que man lu gars yi di wax man daf may jaaxal quoi, parce que ñi nga xam ne dañoo xamul réalité bu nekk si àll bi. Parce que semence yow soo waxee nga naan état bi lay jox, état bi ku képp ku ko yaakaar doo bay, parce que ay benn 5 kilos, 10 kilos, loolu est-ce que loolu ku ko yaakaar nga bay? Kon donc baykat yi ñoom à chaque année dañuy génnee jiw, engrais bu état bi joxe, loolu ku ko yaakaar tamit amoo engrais, ay 5 kilos xam nga ne loolu dara. Kon donc man su ma déggee ñuy wax naan engrais wala jiw wala leen, kanaa bu fekkee ñeneen lañ ko jox mais yebbu si baykat yi, parce que baykat yi benn 5 kilos, 10 kilos loolu taxul ñuy wax. Baykat yi à chaque année ñun fu ma dëkk ñun chaque année dañuy génnee jiw, ñooy jënd engrais bu ñuy def si kii yi. Waaw, loolu laa am lu may wax di jégalu.
Jërëjëf, jërëjëf Samba Gueye foofee ca Kaolack. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Asalaamaaleykum. 88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33.
Ki la tudde doom. Kooku bëggul sa tur di fay. Ki la jox nga lekk bëggul nga dee.
Asalaamaaleykum. Aha, dañoo am jafe-jafe ci wàllu jokko bi, ñu jël keneen wala boog ñeneen ci 88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Asalaamaaleykum. Allo, allo. 88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Asalaamaaleykum.
Ma noppi di ko wéy, mënatuma wéet, te xam ne du dem ci moom, mënatuma julli.
Salaamaaleykum.
Alaaji Ibrahim Ndiaye wala Ibrahim Diop.
Alaaji Yankoba.
Waaw, Njaaxaan naay caaje de moo lay siyaar.
Delloo ziar.
Waaw, xanaa di siyaar Mbay Laay moomu rek, Alaaji Mbay Badiane fële ci Saasal.
Sa garage bi dellu si waat na de.
Ah waaw, mais nag jéem tele gàcce newu ca, ñu ngi jéem rek.
Acca, bisimilah.
Waaw, xanaa di dénk askan li ma leen daan dénk rek, nañu bàyyee fitna ci wax, nañu bàyyee fitna ci jëf, fitna xajul ci kenn. Nguur kenn du xeex ak moom wala ngay bëgg a xeex ak moom, wala la preuve. Yaakaar naa ne nag gàcce ngaalaama président de la République, di ko félicité ndax dog-dog yi muy dog-dog. Yaakaar naa de 1960 ba léegi président bu fi jaar am na loo dog, am na loo sanc. Yaakaar naa ne 14 régions motul woon loolu 1960 ba léegi, te tey ñu ngi ci 15 wala 17 régions, 15 régions wala 14 régions. Président nag moom lañ jox kàddu gu jëkk gi ak kàddu gu mujj gi. Tubaab nag nee na ñii dañuy kontaan, nguur noonu lay doxe, ñii dañuy kontaan, ñii dañuy mer, noonu la nguur di doxe. Kon am na sañ-sañu dagg région, am na sañ-sañu dagg département, am na sañ-sañu dugal xam-xamam ci commune. Commune bu nekk am na xam-xamu dugal, am na sañ-sañu dagg département, am na sañ-sañu dagg région. Li ma bëgg daal di ko ñaan président de la République, 14 régions la, président bu ñëw am na région bu mu dagg, am na région bu mu defar. Li ma bëgg daal, département Mbour bii mu def ko région. Département Mbour bii, li ma bëgg, li ma ñaan président de la République, na ko def région. Waaw, comme nag moom mooy borom tooli courant yi, borom tooli tali yi, borom tooli région yi, borom tooli département yi, découpage yi muy def dafa baax ndax askan wi kontaan nañ ci, ñam ko defal kontaan nañ ci. Ginnaaw bu loolu passé, xalifa général kulu murid, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér.
Yàgg fi te ànd ak wér. Ñu daal di ko jaajëfal moom Alaaji Yankoba Diouf ca Caajaay. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon, 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Aha.
Alaaji Ibrahima Ndiaye.
Waaw, Diop.
Ndongo li Cheikh Diop Yabatil moo lay nuyu.
Aha, ñoo ngi lay fay.
Sa ligne bi nag sant na yoon nag, wat naa ba sama xaalis jeex ba nga naan ma alu lay dagg.
Waaw, da nga waxut nag.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, waaye xaalis baa jeex kat yow Birame.
Ah, jërëjëf Diop.
Dama dafa jot léegi wuyu ma Birame.
Aha.
Maanaam gis nga président Macky Sall mii def na ci réew mi loo xam ne nii tey jii benn du ma ne benn président def ko fi, waaye def na ci réew mi loo xam ne nii njëriñul askan wi lay doon. Gis nga équipage bii ñu def, dagga-dagg bii ñu def. Maanaam tool dañ koy gis nga Sangalkam at nañ ko fi defee. Waa Tivaouane Peulh ñun ñëpp dañu doon yuuxu naan dégg nga maam d'accord ñu. Gannaaw bi ñu demee xam nañ njëriñ la, dañoo d'accord. Gis nga tey jii bi ñu leen bëggee jëlewaat dañ ne duñ dem ndax xam nañ njëriñ nga ci. Gis nga réew lu baax loo xam ne bu benn wax, gis nga lii élection yi, képp koo xam ne nii yaa ngi ci bëgg a dem ba nga defaru. Ndax gis nga ñun ñuy wax ci rajo yi di coow, kenn ku ne di wax sa morom naa nga noonu, ñun ñëpp noo bokk benn groupe bu ñuy waxtaane. Kon tey jii kenn wut fa jéem a xas morom ji di bàyyi keneen ka ci def. Ñun ñëpp da wax ndax ñii dañoo farfee, ñee contre ñee dong la. Kenn ku ne da nga indi sa xel ak sa xalaat di wax. Kon kenn ku ne nañ ñu nangul sa xalaat rek. Ah, kenn ku ne nangul xalaat. Réew mi tey jii nii jàmm da nga fi am, ndax boo seetee élection yi tey jii, maanaam fiche électorale bi dañ ko war a defar ba nga xam ne tey jii maanaam képp koo xam ne nii muy bureau électoral bi ñu déposé, commencé déposé liste yi, ñi nga xam ne amaguñ 18 ans, nga xam ne yor ay kayit juddu lañ yor, su ko defee ñoom ñu dem déposé ci bu élection day jotee ñu am carte d'identité. Loolu mooy doxalum réew, waaye am réew baaxul, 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 baaxul. Il faut que rek bu ñi naan baaxul, ñi naan baax na. Ndax président Macky Sall gis nañ ko li mu fi def ci réew mi. Yaakaar naa ne tey ji gars yi fi doon dañu waxoon du fi am troisième mandat, waaye doo dégg nit ko mun a liggéey. Kon nag opposant bi fi nekk ñoo war a gën a góorgóorlu, fexee dem ci élection yi, moo gën ñu nekk ci rajo yi fi doon fële wun fële wun de. Ñee yor seeni carte ña ngeen di déglu te ñoo nu ëpp xel fuuf, ëpp nu xalaat fuuf, ca ñooy wote, ku ñu woteel nga gañe. Kon tey jii président Macky Sall liggéey na ci réew mi, ñi ànd ak moom liggéey nañ ci réew mi. Kon nag coow li dina gën a bari rek, li mbay laay di wax rek. Baax na, jërëjëf, nekk leen ci jàmm, jërëjëf, nuyu ma.
Jërëjëf Alaaji Cheikh Diop foofee Yabatil Diop. Ñu daal di jël keneen ci 88. Asalaamaaleykum.
Allo.
Waaw.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Aha.
Waaw, bëgg bokk ci wax sa xalaat bi de.
Noo tudd ak fooy woote?
Maa ngi tudd Serigne Ndiaye, dëkk muy Ndiayeen.
Foofu mu?
Ma nga ca département Kébémer, commune Mbacké Kadior.
Aha, Serigne Ndiaye, acca bisimilah.
Dama doon wax rek ñëw nuyoo ñëpp, siyaar ñëpp, balaa ko ñëpp rek. Tey wax sama xalaat ci Sud FM tey la njëkk nag, maa ngi jégalu.
Aha, bisimilah.
Déglu daa dàq ci wax.
Xanaa ñu gën a jàppale baykat yi rek. Ci jiwu ak ci engrais rek. Te xam ne ñoo bokk réew ñun ñëpp rek. Loolu laa wax. Ñu waxante lu baax, ñu defante lu baax rek. Ñi jiite yàlla defal leen jàmm, ñi jiite tamit yàlla defal leen jàmm. Yàlla may nawet jàmm ak salaam, ñu yàgg ko fekk. Réew mi jëm ci kanam. Maa ngi siyaare kilifa yëpp nag, di jégalu ñëpp.
Jërëjëf.
Di tuub bu baax a baax, jërëjëf sëñ bi.
Jërëjëf Ndiaye ca Mbacke Kajoor, ñu daal di jël keneen. 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Aha, dafa mel ni sax waxtu bi dab nañu, foofee la ñuy yëkkati xibaar yi. Bu fekkee am na ku nekk ci ligne bi mu jégal ñu ko ba ëllëg ak jàmm incha allah, ñëw ak yéen ci li nga xamante ne moo jëm ci wàllub Sud Éducation bu 22h jotee. Ki la di Soxna Marie Rosalie Ndiaye ñëw ak yéen ci xibaar yi ci yaatal, ci français lay doon. Gërëm bu baax Alassane Wade mi féete woon ci xarala gi, ñu leen di ñaanal panaanub jàmm.
Birama Ndiaye.